Sénégal rek la, parce que boo demee en Europe, aux États-Unis, écoute, amuñu deux femmes, trois femmes.
Jigéen ñi dañoo bari.
Ñoo am ay maîtresse ñooñu.
Dañoo bari foofu.
Mais ñooñu li ñuy def moo gën a garaaw.
Ay maîtresse la ñuy gàddu.
Professeur, est-ce que tu peux certifier ça?
Mais écoute.
Dañoo bari jigéen ñi.
Maman. Bon, bugguma tudd dafa ndànk.
Ki Détail
Bugguma tudd benn kenn parce que dañu ci télé la ñuy waxee ah. Mais tey boo dee seetaan na film yi nga xam ne moom mooy jàll si télé yi ah, seen réalité kese la ñuy teg.
Waaw, loolu
Te da ngay gis maîtresse ñu koy wax matin, midi, soir.
Mais seen yenn ak seen yenn kii
Ba Sénégal fii sax amoon na fi série Maîtresse d'un homme marié ñu koy wax.
Waaw.
Donc kon bul jàpp ne rek yeneen réew yi dañuy Ben oui, il y a des exceptions.
Mais tous les hommes ne sont pas comme pareils.
On parle forcément des exceptions.
Am na, y a des Am na ay exceptions yoo xam ne benn seen jabar doy na leen.
Waaw, on parle
Ah, même s'ils regardent de temps en temps.
Moo jaxase góor yi.
Mais Soukeyna, am na ñoo xam ne ay fuur lañu.
Moo nangu de.
Ay fuur lañu.
Waaye puissance li ngay wax depuis sànq ci suba doo ko toj parce que ay dañoo
Waaw, ñun
Ay fuur ak ay idik.
électrique Dañu kii ak waaw, ay fuur lañu mooy lan?
Xam nga dama laa rus te suma.
Non, bu mu
Waaw, non, yow nag taxas nga bay wax, yow tojal rek. Ay fuur lañu ak ay dañuy électrique
Tojal yax bi rek.
Dafa am ñoo xam ne
ak
Tojal yax
Kay waaw, may ko mu ñëw.
Dañoo yor tàngoor woo xam ne.
Tàngoor la.
Seen non, yow tamit seen tàngoor il faut ñu yeesal. Waxoon naa ko fi benn émission.
Père nee na ba léegi leeraloo ko de.
Yeesal mooy lan?
Gis nga.
Non, man lu muy fuur ni ne
Ah, man moo jaaxal.
Non, mais Non, fuur mooy ñoo xam ne dañoo am seen tàngooru bopp woo xam ne mënuñoo am benn jabar.
Puissance, tojal yax bi nag. Ah.
Te mënuñoo barkeelu ci guddi gi lu ay benn ay benn bëre ak ñaari bëre.
Ils sont malades.
Fu ñu bëre ñeenti bëre maa ñetti bëre.
C'est des malades mentaux.
Non, c'est pas malade mentaux de, c'est des malades de corpulence.
C'est des malades mentaux.
Affaire si ay tamit. Affaire affaire góolaale la de.
C'est des
Boo xasee ay laay.
Et boo gisee, ils n'ont pas longue vie également ñooñu.
Waaw, non, day am. Mais nag bu fekkee ci kaw nga am esprit boo koy dawalee ak mentalité.
Nga ne maladie de lan?
C'est des malades.
Maladie de corpulence.
De corpulence.
Ay tamit yow gars yi, gis nga pon, gis nga kilifa yi fi ne. Bu ñu benn soxna du daagu seen biir kër.
Malade de
Hein?
Ay ñeenti soxnaa fay daagu ñu boole koog jaamu Yàlla yor kurus gi te dara du yëngu, kër gi du yëngu.
Mais puissance, xam nga lu war a loolu?
Ay tamit.
Xam nga lu war a loolu?
Waaw.
Mais jigéen ñi dañu bëri.
Dañoo bari.
Puissance, may ma tuuti.
Waaw.
Jigéen ñi. Mais il faut ñu takk leen.
Ndax mu tane.
Xam nga la ma war a loolu?
Waaw.
Tey yow da ngay am sa doom.
Waaw.
Am sa rakk, am sa mag, ñu nekk ci kër gi te kenn du leen takk.
Ngay dundal.
Ngay dundal.
Di wodd.
Di woddu, di sang.
Madame Yaa Awa moo tax jigéen ñi war a émanciper.
Di kar.
Jigéen ñi jàpp si dara ba nga xam ne seen góor ñi duñ leen ñeme takkal leen ñaari jabar, ñetti jabar.
Man li ma bëgg a xam mooy yéen ñaata jabar ngeen am yéen ñi di wax? Ah.
Mais voilà, maman, maman.
Di def lu ko neex ci Mais c'est vrai.
Maman, maman, maman.
C'est vrai.
Maman, mu ne.
Déedéet, déedéet.
Non, déglu. Waaw, vas-y, docteur.
Déedéet, déedéet.
Kay na.
Tey ñu ci
Xam nga su kay na day.
Su kee naa lu mu wax?
Déglu ko rek.
Non, day bërëxal, day may ay dédicace léeg-léeg.
Non, yaa dama bëgg a wax
Su kee naa, vas-y, waxal.
Waaw.
Non, man maa ngi damay xeexal jigéen ñi am yooyu. Am na ñoo xam ne bëgguñu ko. C'est-à-dire moo tax dama ne jigéen ñi nañu fexe ñefe jàpp si dara ba nga xam ne le garçon, le monsieur, bu leen xoolee si biir bët, écoute, du leen mate di leen andi ñett ñeenti jabar.
Ah.
Mais su kay na su kay na góoru takk Su kay na góoru takkkat yoral ay milliards, nekkal doomu président, góoru takkkat.
Mais gars yi léegi ñooñu lañ gën a ñeme sax. Gars yi ñooñu lañ gën a ñeme sax. Gars yi ñooñu lañ gën a ñeme. Léegi, mami, Mami.
Da koy takk.
Oui.